Maaleykum mbokku Sénégal Buzz 221, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi fii ci Cambérène seet si Boy Baol, le grand champion. Moom kenn dootu ko présenté. Ñu ñëw fekk ko kër papam, ki nga xamante ne da leen di jàppale si seen i combat, di leen jàppale ci lépp, fas yéene leen taxaw ci lu nekk nag. Boy Baol, ñu ngi lay ziar, di la jaajëfal. Moom nee naa la kenn dootu ko présenté, ñu koy bàyyi
Amee Pël, maa ngi lay ziar, di ziar cameraman, di nuyu ñëpp, di bëggee waa kër gi yëpp, di bëggee sunu yaay booy bee, di bëggee Papa Libaas numéro 10, di ziar Valdo numéro 2 ak Zarko numéro 2, xam nga, ak Assane Bey sama doomu ndey. Tey moom ñu ngi sunu kër quoi, kër Papa Libaas numéro 10, xam nga, muy ku baax ci ñun, di ñu jàppale tamit sunuy combat, jóg pour jàppale waa Cambérène, waa Parcelles, xam nga. Kon tey ñun ñu ngi si ginnaawam pour jàppale ko, mu jàppale ñu, ñu ànd liggéey tamit quoi, parce que loolu lañ fi am. Parce que waa Cambérène yaakaar naa dañ manqué woon ku leen jàppale. Kon buñ gisee ku ñu jàppale, dañuy bàyyi suñu lépp, xam nga, ñëw ànd ak moom daal, ñu liggéey teg ko ci yoon quoi, ñu jàppalante Yàlla tax. Dañuy ñaan moo xam fi mu bëgg, yàlla na ko fa Yàlla yóbbu quoi, ak njabootam yëpp tam jikko noonu la demee.
Te boo ñu bëggee wax kan mooy Boy Baol, lan nga ñuy wax?
Waaw, Boy Baol de benn booy la bu dëkk Cambérène, dëkk Parcelles, dëkk déggoo fii nii, di bëre, nekk mbër bu ndaw nag. Maa ngi ci làmb di bëre, di ñaan Yàlla suturaal ma si bu baax a baax.
Te boo ñu bëggee wax ñaata combat nga ci arène bi, lan nga ñu wax sa palmarès?
Waaw, Boy Baol am na sept combats arène, am si benn défaite. Am na sept combats arène. Maa ngi bëreeg Issa La Fou, moo ma jëkk a daan, bëreeg Tmaxi, Omar Fall numéro 2, Big Poto, yaa ngi comprendre, bëreeg Serofat, bëreeg Boy John, bëreeg Albarka Kayre.
Défaite bi nan nga ko dundee?
Waaw, défaite bi metti rek, mais dañ koy muñ rek, comme que ñun ay gor lañ, xam nga, te kuy wut mooy ñàkk, te dañ naan wuti di am. Kon bu ñu wutee ñàkk, dañuy sant Yàlla rek, muñ.
Mën nañ xam ban erreur moo la daan ci combat bi?
Waaw, xëy na boobu dama teg la sama victoire rek, jàpp ni loolu mooy continuer. Ma ñëw si làmb ji ak mbooloo bi, xam nga, aw ma contrôle, di daw, di wër, di daw, xam nga. Xëy na bisu ñàkk daal du bisu am quoi, mais dama jàpp ni keroog dama def yëfu xale quoi, parce que loolu moo ma daan, parce que am naa ay victoire, daanoo guma moo tax.
Mën nañ xam lan moo la poussé ba nga dugg ci bëre, nga doon mbër, opté mbër? Mécanicien mu ngi fi, ouvrier mu ngi fi, lépp a ngi fi, mais nga opté doon mbër, da nga gis kuy bëre mu neex la, wala lan moo tax nga dugg ci bëre?
Waaw, parce que man yaakaar naa ne tey dama ñëw gis làmbu, gis ñoom góor a soog di bëre fii ay mbapat, xam nga, sama gars yi, ñoom Zarko, Valdo, samay grand lañ, donte ay ñaari fan ñoo ma ko mage. Ma ñëw di gis ñuy mbapat tamit, ñuy ñëw di yendu si géej gi, ñun ñëpp di contact suba ba ngoon, après ñu dem ñibbi. Parce que ñun moo tax fii Cambérène boo yëpp mën a bëre ci tefes bi la ñuy lan xam ñun bëre ba añ jot, ñu dem añi, ñëwaat toog ci parasol yi. Noonu la demee. Loolu moo ma dugal ci làmb. Góor a soog mën naa li ma gën a dugal ci làmb moom la daal.
Tey jii nii mun nañ xam sa relation ak Père Libaas, après ñu jàllaat ci combat yi. Sa relation ak Père Libaas, mun nga wax loolu?
Waaw, Père Libaas moom day nit koo xamante nii cant gi am na commencement mais amul yemukaay quoi, parce que ñun ay doomam lañ. Tey bu nangoo toog ak ñun, defal ñu lii, ñun nangoo toog di waxtaan ak ñun, loolu sant Yàlla, parce que am na ñu bëgg xëy na toog ak moom, mënuñu toog ak moom. Kon ñun ñu ñëw ba biir këram, ñëw ba saalam, toog fekk njabootam, ñu toog nii di waxtaan, mu berneel, jox ñu ay jus, defaral ñu ataaya ñu naan. Loolu nit ko oyof rek moo ko man. Kon gàccaa ngaalaama quoi, Père Libaas, Yàlla na gudd fan rek, Yàlla bàyyi ko suñu kanam.
Macha Allah, ñu gis ne Boy Baol am na ci làmb ji. Nga ñëw tuddaat Boy Baol. Lan moo waral nga tudd Boy Baol?
Waaw, Boy Baol la man dama doon nekk si géej gi, sama gars yi ñoo ma ko tuddee. Fekk Boy Baol temps mi ngi bëre ak ñàkk jariñu, booy xool combat yu métti, après mu bëri fi boo fit combat bu métti. Léegi nag su ma doon nekk si géej gi, sama contact yi day métti. Léegi ñu naan kii de xanaa mooy Boy Baol, parce que jamono ji Boy Baol dafa oosoon, wax dëgg Yàlla naqari woon na daan. Boo xoolee tollu woon comme mbëri, mais da doon daan ñoo xamante ni ñoo ko ëpp. Loolu tur boobu dem ba Boy Baol dem nag, Boy Baol numéro 2 ba mu dem si làmb ji, loolu kese la.
Joxal ma Père.
Maa ngi leen di fay bu wér.
Père, tey ñu ñëw fekk la sa biir kër. Xale yi ñëw seet si la, nga ànd ak ñoom ak Sénégal Buzz 221. Tey Père, mun nañ xam sa taxawaay ci làmb ji ak xale yi nga xamante ne ñoo la bëggal seen bopp, jël lépp jox la.
Waaw, gis nga, xam nga, man maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, mais di sant nag Boy Baol Baol numéro 10, parce que léegi tur boobu la jël. Mais bu fekkoon ne làmb ji moom bu doon ba ma ci duggee ba léegi, foog naa ne mbër yi tudd numéro 10 dina bari, en commençant par Modou Lo mii di champion, parce que ñëw na fa ba tàyyi moom ak xaritam bi Khadim Gadiaga. Donc ñoom Issa Pouye, Mandione, bu ma ci limee daal damay juum, mais làmb ji daal sama kër la. Ba pare ñi ko woy, ñiy woy làmb ji aussi, ñoom daal samay mbir lañ. Ba pare nag sama doom mi ngi ci aussi di dimbali làmb ji, muy ki nga xam ne moom la ñuy woowee Jantal Mara.
Tey jii nii naka nga gisee làmb ji sa gis-gis, ndax mu ngi avancé wala ba tey la nga daan gis ci làmb rek ngay gis ba tey?
Non, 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 am na avancement sur le côté financier, mais professionnalisme bi aussi moo des, parce que waaw, dafa des sur le plan encadrement des lutteurs, parce que lutteurs yi fi ñu toll war nañ toll foo xam ne actuellement dañuy am ay patrimoine ba nga xam ne bu ñuy bëreeti dootul jar ñu leen di dimbali. Te loolu li koy waral mooy il faut que ñu encadrer leen, seen écurie yi, il faut que ñu jàpp ci d'une façon boo xam ne ñi leen di wër, il faut que ñuy réfléchir par rapport ak seen avancement personnel. Ñoom tamit ñu am plus de professionnalisme que actuellement ñoom ni ñuy dawalee ci bi aussi jàppale leen. Ah, parce que moi je pense que actuellement man su ma doon rénover waat tey ji làmb ji, dama doon jël man écurie bu nekk ak sponsoram, dina tax ñu gën a am ay moyens. Tey jii bu ñu jëloon Tampico par exemple 10 ñëw indi ko defal ko mu sponsorisé lamb, non pas lamb ji, sa écurie, muy Zos, waa écurie Dóor Dóoraat. Ñu jël Coca Cola mu sponsorisé Cambérène, jël. Non, man publicité wu ma, publicité wu ma. Non, ñooñu xam nga man xaw ma leen sax. Bon, peut-être Tampico rek laa ci xam, parce que Tampico ki nga xam ne moom moo yore seen commercialisation bi, moom mooy man maa leen indil façon bi ñuy jaayee seen produit yi. Ba pare ñoom aussi kenn ki muy Omar Ndiaye, ñoom moo nekk sama adjoint HLM. Donc moo tax tey moom laa abal sama tour bi noonu, gis nga diis bi moo tax ñu def ko, mais du parce que dama leen bëgg a publicité la, non, non, non.
Sa kii moom may nañ la nga tudd ko sa Tampico.
Waaw, non, non, yooyu dama bëgg rek, xam nga dama bëggoon que làmb ji évoluer, ah, évoluer d'une façon boo xam ne jëm kanam ba nga xam ne léegi kenn dootul yaakaar kenn. Écurie bu nekk ñu ne écurie bi am na 100 mbër, 100 mbër yooyu produit bi moo leen muy Tampico 10 bi moo leen di sponsorisé. Léegi 100 mbër yooyu yëpp produit bi ñuy jaay ñoom ñu dem jaay ko, comprendre nga, ba pare nag ñoom ñu jox leen seeni commission.
Mais père, foogoo ne loolu ci mbër yi ñoo war a mobiliser wu. Écurie bu nekk xoolaat boppam, xool lu koy jëmale kanam.
Non, moom laa lay wax, encadrement bi la, encadrement bi la, parce que bon, la majeure partie tamit ci mbër yi jànguñu aussi, comprendre, et puis du ñu jël temps wu réfléchir. Te tamit booy jël koo xam ne moom day dem di bëre di jaay dooleem ak nangam, yow da nga war a nekk ci ginnaawam di ko réfléchiral, di ko xalaatal, parce que fi nga koy xalaat pour mu jëm fa, il faut que mu am ku koy xalaatal. Waaw, loolu daal man je pense que ne buñ ko defoon mbër yu bëri vraiment dootuñu tal ñaan yeeg yooyu.
Depuis nga commencé jàppale mbër yi, mun nañ xam depuis ñaata at nga commencé jàppale mbër yi?
Kan si? Bon, man xam nga man Tafa Gueye moo nekkoon sama mbër. Bi Tafa demee ba léegi amatuma woon mbër. Amatuma woon mbër, mais après ñoom kii bi muy doog a commencé, roi des arènes bi Modou Lo, ah. Donc chaque fois mi ngi doon ci man, maa ngi ko doon gis chaque jour moom ak Khadim Gadiaga.
Waaw, xam nga lu tax ma laajte la loolu? Parce que gars yi dañuy faral di wax naan mbër yi amuñ kóllëre ñenn.
Loolu li ma lay leer leer moom daf maa leer comme sama loxo. Kóllëre moom, même suma oto bi huit huit bu ngand boobu, ñoom man maa leen daan abal ñuy dem di ko yóbbu làmb ci, xam nga. Mais
Maanaam jàppale nga mbër ba gisatoo mbër.
Gisatuma mbër fi ñu toll. Mbër bi sax daf may romb, Modou Lo par exemple nii la may rombee, Khadim Gadiaga daf may romb nii, te loolu daf may jaaxal daal, daf may jaaxal parce que man am na foo xam ne man ni may jàppee doomu aadama moo métti.
Maanaam jamono daa neex ñu fàtte.
Bon, je sais pas, xaw ma ndax neex na ci ñoom wala déet. Man l'essentiel man jamono bu neex ak bu naqari laa yemal. Man.
Man je vis ma vie. Waaw, man fi ma nekkoon daal maa ngi fi rek. Voilà.
Tey jii boo doon conseil mbër yi, tey jii en tant que papa, en tant que frère, en tant que nijaay, lan nga leen di conseil, lan nga leen?
Nañu am ngor, loolu laa leen di njëkk conseiller, nañu am ngor. Waaw, parce que ngor dafa baax. Gis nga, boo amul ngor, bon, tu risques de tout perdre un jour. Ñi ko fi defoon ñëpp nañu xool ñi doon wax naan ñi fi nekkoon ay roi des arènes ak yu kenn xamul, yooyu yëpp fàtte nañ leen. Am na ci foo xam ne fi ñu toll, mbër yu bëree ngi nii feebar, du ñu am lu leen faj, te dañuy obligé di dellu si ci ñi nga xam ne ñoom ñoo leen daan dimbali, te loolu c'est pas bon. Il faut que bu la nit jàppalee te Yàlla rek tax, bëggeel moo tax mu koy def. Bu la nit bëggee nag, da nga koy bëgg. Ce n'est pas parce que nga am xaalis ñëw indil ko di ko jox, non, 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 mais nga yëg ko, loolu dafa am solo. Voilà, geste.
Tey père, mën nañ xam numéro 10 bi, lan moo tax nga choisir?
Bon, xam nga nag man Sénégal ba mu daj presque ci ñi dàq football ci Sénégal ci laa bokk. Parce que daan naa football di toj nawetaan yi ba pare, en plus de ça aussi di football ba dem Jaraaf, football diisu Jaraaf. Léegi nag loolu ma daan def ci biir terrain bi, loolu nag laay def nag ci sama vie politique. Dama ne nag moom mooy numéro 10 su homme politique yi, parce que numéro 10 day séddale rek, lu mu am joxe ko. Donc man tamit noonu laay tudd, moo tax mu tuddee sama bopp numéro 10, le meilleur quoi, en quelque sorte.
Tey sa diggante ak Boy Baol, lan lañ ci mën a xaar?
Kii de, booy bi de, am naa ci moom yaakaar très sincèrement, parce que lii mu def nii moom rek ci ñi fi jaar yëpp, moom rek ko fi mës a def, te defalaguma ko dara. Moom mu ngi nii, moom rek fi indi seen buzz, xam nga, bon, Sénégal Buzz 221, te ñeneen ñi am nañ possibilité pour def ko. Am na ci ñoo xam ne waxuma la sax ci mbirum làmb yi, mais artistes yeeg yooyu yëpp, am na ci ñoo xam ne ay journalistes la, ñu ngi yore ay émission, mais mosuñoo xalaat ñëw comme def lii, te amul fu ma jaarul ak ñoom dimbali leen. Voilà, mais booy bi moom am nañ ci moom yaakaar, parce que asalaamaaleykum rek mu def lii. Donc de tout cœur je suis avec toi, te lu ma mën dinaa la defal, c'est tout.
Joxal ma ko ma laaj. Boy Baol, tey fan lañ la mën a xaar ci làmb ji?
Waaw, mais làmb ji de instant yi Boy Baol moom mën naan la combat am léegi mu taxaw. Maa koy ubbi.
Nga ne ko lay xaar?
Ñi ubbi saison bi ci laay bokk. Daaw maa ko ubbi te incha Allah ren maa koy ubbi. Incha Allah.
Sa diggante kan la wala mën a wax?
Non, mënu ma la wax tur, mais léegi mu taxaw, man la taxaw na nga gis ko ci journal bi.
Ñu gis na da ngay mbapat, da ngay dugg ci àll bi, nekk ci arène bi. Te yan jafe-jafe nga mos a jànkuwanteel ci làmb ji depuis nga ci dugg?
Waaw, mais làmb ji moom des fois mu am jafe-jafe, parce que loolu mënul ñàkk, moog làmb ñoo ànd. Yaakaar naa des fois ñu dem tegle ay làmb jël, des fois ñu dem ñaari làmb ñàkk ko sax ci mbapat yi, mën nañ dem ñàkk fi. Mais yaakaar naa daal ñu ngi jël ci làmb loo xamante ni te amaguñ adi gaa yi am, dinañ dem ba téye comme ñi ko ñëpp téye pour man, incha Allahu rabbi.
Tey ginnaaw bi signature contrat day weesu, mu jeex, mu njeexital bi jour nga war a jàkkaarloo ak sa adversaire. Te mbër boobu nan la war a tey sa doomu day bi góor a soog dal na ko fi, ñii naan daanu na, ñii naan daanu, te booy xool ñi ëpp li naan daanu na moo ëpp li ñi naan daan na. Tey lan nga koy wax moom ak mbër yi, nan lañ war a comporter ak seen diggante ak adversaire?
Waaw, parce que nit moom koo xamul lum ngemboo, xamoo lum añee, pour man booy bëree moom da nga koy jox cër. Parce que booy ngemb xamal fi nga jógee rek, xamal li nga andi, mais bul xam sa morom lu mu andi. Pour man nit booy bëree moom da nga ko war a jox cër, ndax sa doom sax boo koy dóor te naxoo ko ba jàpp ko, mënoo ko dóor. Parce que am na as booy am boo daaqee xale bi doo ko jàpp te mën na fàq dem yoonam. Kon booy war nga nax ko ba xam nga doo soog ko dóor. Góor soog lu ma koy conseillé mooy buy bëre mbër la mu tee rek, xam ne làmb kenn ku ne am nga topp sa ginnaaw, donte am nga benn nit bu la bëgg sax, ñëpp mënuñu laa bëgg, mais di nga am sax benn nit bu la bëgg. Yaa ngi dégg, ngay bëre jël sa temps, Yàlla may la ndam. Man moom musuma bëre une minute ci làmb, te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla moo ko bëre, ndax 15 minutes, 15 minutes daa metti, enlisir wóorul. Waaw kay.
Tey seen roi des arènes muy Modou Lo. Dëkk Parcelles, ngeen dëkk Parcelles. Coow li bëri torop, coup bi fi ko doon foofu la du foofu. Ñu naan Eumeu Sène day dugal recours, du dugal recours. Tey lan nga ma mën a wax ci?
Non, coup moom foofu la, xanaa kay coup bee metti, coup bi kay dal na ba pare, leen la ñuy wax. Mais Eumeu Sène moom pour man wax dëgg Yàlla warul dugal recours.
Parce que tamit am na loo xamante ne da ngay gëm Yàlla rek te doy loo ko quoi. Tey da ngaa bëreeg nit, Eumeu Sène daan na Balla Gaye 2 numéro 2 ñaari yoon. Benn bi su neexoon Balla Gaye def ma 4 appuis dem dugal recours, pourtant saaru 4 appuis la de. Mais Balla Gaye ñëpp xam nañ def na 4 appuis, mais su ñu woon def ma 4 appuis kenn mu dara. Yow bu la neexee ñu daan la ba nga jaaxaan nga dem recours, seen yoon nekku ci de. Ñëwal dugal li ngay dugal, yaa moom sa xaalis di ko dugal, yaa ko moom, dugalal ba xam. Mais wax dëgg fa Yàlla, Modou Lo daan na ko ñaari yoon, na gëm ni làmb la, kuy bëre mooy daan, mu dem defaru juwaat, parce que am na lu nekk ci làmb. Yaakaar naa daa war a gëm Yàlla rek, affaire yi jeex. Ñu félicité Modou Lo tamit, di ko wax làmb noonu la, Yàlla na ko ndam la jég, roi des arènes bi jég ko te mu yàgg parcelle.
En tant que mbër, comportement boobu nan la war a mel? Ndax des fois nit ñi dañuy wax mbëri ay dof lañ. Tey dof lañ wala mbëri yeewu nañ léegi ay nit lañ?
Non, gis nga mbër dof la, pour man loolu sax ay wax la quoi. Mbër yi ñooy am jabar yu rafet, am oto yu rafet, am kër yu rafet, ñu ne mbër dof la. Waa léegi boobu dof fan la jóge?
Xale yi dañoo bëgg lu baax.
Ah non, mbër dafa bëgg lu baax. Yow mbër yi jabar yi ñuy rafet koo si yow mbër boo mos a dem këram gis jabaram.
Des fois nga gis mbër bu sañse ba rafet dem stade sottee ko suuf, loolu yëpp
Non, gis nga mbër yi koy def noonu, man du ma sol sama yére rafet dem ba stade di xëppante suuf.
Kon est-ce que nekkul
Waaw, mais est-ce que mbër yooyu noonu ay mbër lañ sax? Parce que dem ba stade di xëppante suuf, loolu mbër du ko def. Mais sama gars yi nag, xam nga maa leen sall ay Zarko, Valdo, samay gars lañ te dañuy bëre, donte ay mbër yu ndaw lañ nag. Man mbër bu ndaw laa comme ñoom sax, mais ñu ngi si làmb ji góorgóorlu, ñu ngi bëre arène quoi. Yaa ngi comprendre, si samay nit lañ quoi.
Tey mbër naka la war a communiquer? Communication chaque jour dama koy wax, dafa am solo. Ndax nee naa leen làmb dafay jeex. Après ndax àdduna kenn xamul fan la, kenn xamul ku lay njëriñ ëllëg. Tey bu contrat taxawee dañuy gis ñenn ñi ñu waxante lu ñaaw, te loolu après li leen boole dafay jeex. Tey comportement mbër ci communication naka la war a demee?
Man de li ma jàpp mooy nit waroo xool sa moroom nit di ko wax lu ñaaw, parce que boo ko ñemee rek ah dinañ tëj géew bi, yaay di dugg, baay di dugg, sa mag joo bokkal ndey ak baay bu la sottee bitel par dee la okalaat génn dem, nga war cee des wala teen la rek ci pind bi. Xam nga kon man looy wax nit rek na nga ko man, parce que sa suur nga gis mbër bu signature fii wax wax ju ñaaw, su ñëwee bëre niil wax lu ko neex, wax wax su ñëwee wala buñ koy daan jël bu ñàkk xoram lañ koy daan, dañ koy faxas mu tëdd. Man damaa jàng bëre. Billaay wallaahi wa tallaahi, avant may am ay 23 ans jël naa ay nag fii ñëpp di ko gis, te ci àll bi laa ko jël, séeréer yi, jëlewu ma ko fii Dakar. Man bërekat laa, loolu leer na àdduna bi, kuy amateur xam nga Ada Boy Baol.
Maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la bàyyi ak àdduna nga tàggatoo.
Yee Waa di kontaan rek pël, di leen ziar yéen ñëpp, di wax ni kontaan naa ci déplacement bi leen déplacé ngeen ñëw ba fii tamit jël seen temps di waxtaan ak ñun. Di gërëm Père Libaas numéro 10, na waa Cambérène génn, waa Parcelles génn, topp si gannaawam, parce que duñ ko récc quoi. Parce que tamit nag xam nga lii neex na daal, comme ni ko wul liy waxee.
Lii neexul.
Waaw, lii neexul. Kon xam nga lii day continuer ba àjjana incha allahu rabbi. Na waa Cambérène gépp génn rek ñu ànd ak père. Maa ngi sant ñëpp ñu may jàppale, su ma limee damay juum wala du ma matal. Maa ngi bëggee ñëpp rek, siyaar naa ñëpp, jërëjëf.
C'est vrai que wax nga dëgg Wuli. Waaw, Wuli aussi il faut que ma gërëm ko. Tu as raison parce que j'ai oublié moom ak Big Pato, Big Pato ah, parce que vraiment ñu ngi ñëw jàppale ma, di nekk def sama sécurité ah, te vraiment mënoon nañ ci bañ a toll, mënoon nañ ko bañ a def. Di gërëm promoteurs yi aussi, ñoom Fallou ñi may tuddee, ñoom Sidi Diakhaté, xam nga ñoom Kanji, ñooñu ñëpp buñ ma xoolee man bu ma tuddee sax du ma yëg, damay jékki-jékki rek ñu def ko. Donc loolu maa ngi leen ciy gërëm bu baax. Di féliciter Modou Lo, même bu ma ko meree tuuti tamit naa ko féliciter, parce que nag bu daanee fu mu mënti toll Sénégal gi yëpp man la ñuy njëkk xalaat. Dañ naan ma, dañ may envoyer message comme du n'importe quoi. Mais nag bu ma ko gisul daf may naqari man, parce que nag man maa ko tànnaloon suma bopp, tu comprends? Donc muy ñëw mu rafetoon ba dee. Donc na dellu si fi mu nekkoon rek, parce que waxoon naa ko ba ñu njëkkee toog laa ne ko di nga jël roi des arènes. Donc yow mii tamit moom laa lay waxaat yow.
Non, moo
Bawol bawol, waaw, yow bawol.
Gaayam la incha allah.
Yow bawol bawol 10, da nga ciy boole 10 bi nag.
Dis baa ngi fi.
Bawol bawol numéro 10, tàllal loxo yi ne 10 baa ngi nii ba
Mooy bawol
Am
pare nekk ba pare nag nekk kii.
tàpp ko bëri
Waaw, mi ngi noonu, Tampico yaa ngi nii 10 bi.
Jërëjëf père.
Da ngay xaar nag mu def 10 am baa ngi nii, gis nga ko 10 baa ngi nii.
Waaw, dafa leer, dis baa ngi nii, du ay fo ah.
Gis nga ko moo nekk nele ci kaw.
Teew ñu nataal quoi.
Gis nga ko 10 yaa ngi léegi ñëpp a ngi nii, 10 a ngi nii, gis nga ko, voilà.
Rek.
Donc 10 baa ngi nii léegi nag seen bës 221 tamit na ngeen nekk 10, dégg ngeen, def leen 10, voilà, 10 baa ngi nii, voilà.